Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudah. Amma baad, mbokk jullit yi, gannaaw santaat si Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan moom Borom bi tabaraka wa taala mu nangu ñu sunu koor, nangu ñu sunu jaamu Yàlla. Mbokk jullit yi, seen site internet bii di Diassigui TV, ñi ngi nuyu képp koo xam ni yaa nga ca biir, nga xam ni feeñ nga wala feeñoo ne ca gannaaw. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu yokk sa xam-xam, yokk laa ki leer. Seen mbokkum daara Cheikh Omar Ndiaye, xaafidul Quran, moo ñëwaat ak yéen ci waxtaani koor yi nga xam ni ñoo ngi ko doon def fii ci site internet bi, ànd koog yéen. Tey nag Yàlla dafa dogal ni dañoo dikkaat ak yéen ci diir bu gàtt rek pour fàttali sama bopp, fàttali mbokk jullit yi ñuy seetaan lu ñuy tuddee zakatul fitre, muy azakam muddum koor. Borom subhaanahu wa taala moo ko santaane ci jullit bi, waaye nag kan la ko sant? Kan la? Kan moo ko war a génne? Ak it kan moo ko koy génneel? Jullit bi nga xam ni judd na démb sax laa lay wax, démb la judd, faatu démb sax, borom xam-xam nee na dañ ko koy génneel. Borom xam-xam yi nee nañ ki nga xam ni sax yaay ji da koo ëmb, doom jaa ngi ci biir bi, ñii neen dañ koy génne, ñii neen duñ ko génne. Waaye ak lu mënti xew rek, jullit la war, awalan jullit muslim aaqil zakar xurrin muqiim, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, jàppal ni azaka muddum koor dalaa war. Léegi sunu wax ju njëkk mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitre. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla farataal ci moom pour ak ñam ko àndal ak jullit Yàlla yépp ñu génne azakay muddum koor. Ci nan lañ koy génnee? Ñii nee nan saan min tamr, ci tàndarma lañ koy génnee. Ñii ni min sha'irin, ñi ngi koy génnee ci dugub. Waaye nag ma jàpp ni jamono dox na, xëy na jamono yu ñu doon tudd tamr ak sha'ir mooy dugub wala pepp wala lépp lu xeetoog dugub rek, jamono yooye looloo xewoon. Comme lu mel ni bu doon suñ jamono bu njëkkaan ñi woon ceeb moo ëpp lu ci lay nit ki di dundee. Waaye jamono ji nit ki sax mën naa ñàkk ba àgg ca lool, mais boo demee biir këram daa fa fekk lan lu ñuy tuddee ceeb. Kon moom lan la soxla, lan la gën a yittewoo, nga jox ko xaalis. Su fekkente ne loolu moo gën, na nga ko génne, nga daal ko koy jox. Bokk jullit yi, amul mag la, amul ndaw la, amul xale la, képp kuy jullit daa war a génne muddum koor. Xale bi nga xam ne nag moom day jàng, amagul dara, amagul métier, amagul ci lu mu jàpp, yow mi nga xam ne yaa ko yor di ko dundal sëb kër, yaa ko war a génneel. Waaw, kañ nga ko war a génne nag? Xabla xuruju nnaasi ila salaati, balaa nit ñi di génn di dem ca jàkka ja di julli. Am na borom xam-xam yi ni sax bu la neexee mën nga koo génne 2 jours avant. Am ñu ni bu weeru koor teroo sa xel dem ci rek mën nga koo génne. Am ñu ni bu 10 fan yi du génn nga ko génne. Waaye almashhur di gën a siiw mooy na nga ko génne balaa julle it di jot. Na nga ko génne it tamit lu ëpp wala lu weesu 2 fan. Gannaaw loolu bu mu yéex, waaw, xoolal li nga gën a soxla yow nga génne ko. Xoolal sa mbokkum jullit bee la mu gën a soxla it nga daat ko koy jox. Nag ñi comme li gën a siiw tamit mooy wax naa ko mooy 10 fan yi mujj yi wala 2 fan avant. Léegi nag ki nga xam ne moom da koo war a génne te génnewu ko, ne jàpp ni am na bàkkaar. Ki nga xam ne da koo war a génne, génnewu ko bañ julli ba noppi mu soog koy génne, na jàpp ne amul zakatul fitr, kooku sarax rek la waaye amu ko. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp koo xam ni da ngay joxe, da ngay xool la nga gën a bëgg nga joxe ko. Lan tanaalul birra, alquran la, xatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min cheyin fa inna Allaha bihi alim. Xukmu ixraaji zakat alfitr nuquda, hada la yanbaghi la alladi alayhi jumhuru ahli alilmi annahu yuzki biltaam wala yuzki binnuqud, li anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axraja taaman wa hakada asxaabahu wa hakada amma ahlul ilmi wa aktharuhum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne na azakay muuru koor ciw ñam, ñam joxe na ko. Am nga yéene ni togg gi may togg bu sottee lii ma ciy génne, yéene naa ko pour mu nekk muurum koor, wasalaam, génne ko.
Waaw, am nga ci plein droit, am nga sañ-sañu reer bii may togg, bis bu ma ci noppee fas yéene naa cee génn sama dëkkandoo bi muurum koor, ma jox ko ko, nga daal ko koy jox. Waaye nag bul ko jox kala neex. Lil fuqara wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab. Bul xool ni diw sama xarit la rek naa ko jox. Da diw moom daal ak lu mënti xew soo koy génnee na nga ko jox ku ko yeyoo. Bul fekk ku am ba doyal nga ñëw jox ko ko. Bul fekk koo xam ni yow tabax nay étage nga bëgg lu ko neex, bëgg lu neex papaam wala yaayam ñëw di ko jox. Déedéet, xoolal ab miskin wala faqir wala ka ñàkk ba nekk ca koñ ba nga yëkkati ko daat ko koy jox. Léeg-léeg nga dégg nit ki sax ñu ni sëriñu daara bi wala jàngalekatu alxuraan bi wala imaam ba, ndax moom war nañ koo jox muddum koor. Xëy na imaam bi am na ñu ko gën a soxla, jox ko ko, wax dëgg Yàlla. Xëy na jàngalekatu alxuraan ba tamit, wax dëgg Yàlla, yittewoo na ko bu dul koor nii ba après koor sax, mais am na ñu ko gën a yittewoo léeg-léeg, jox ko ko. Léeg-léeg nga gis sëriñu daara yi nga xam ne taalibe yi yelwaan lañ yor, ñoom ñoo ko gën a yittewoo ko sëriñu daara bi nga xam ne internat la yor nekk ca daara ja. Kon mbokk jullit yi, maa ngi dellu di dénk sama bopp ragal Yàlla, di dénk jaamu Yàlla yi nga xam ni Yàlla dafa am lu mu farataal ci ñun ci ñu jaamu ko, mu sant ñu ko, mu nekk ay tegtal ci ñun, mu def ko nag mu nekk ponk ci ponk lislaam mu xamsa, ci ponk lislaam yi nga xam ne juróom la. Kon nag nañu sellal jëf yi tey sellal yéene yi, ndax ñu am ci fayug Borom bi subhanahu wa taala, te ñuy jaamu Yàlla illa li yaabudu llaha muxlisina lahu diin. Nag sellal ji jëfin wi, sellal joxe wi. Nit ki boo ko tanee di ko jox, soo ko tanee di ko jox, ne joxin wa rafet. Mën na koo soxla ba àgg ca lool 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 lool. Am nga noo koy joxee, mën na koo gedd. Am nga noo koy joxee nga xeeb ko, te jullit du xeeb moroomu jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna fi budu'i ahadikum sadaqa. As pàcc wala as doget ci sa xar kanam, ci sa yaram, jëmale ko ci sa kanamu moroomum jullit, nee na ab sarax la. Yonent bi nee na: tabassum fi wajhi axiika sadaqa. Nga xool sa xar kanamu moroomum jullit, ree mu ree la rek, nee na loolu rek sarax la. Waxuma la ak nag ngay génne lu tolloog 2 kilo, 3 kilo, liibar, 3 liibar, ñëw di ko jox, sànni ko, jox ko xale noonu la neexee, na warmaal ko, def ko ci mbuus, takk ko ba mu jekk, demal kër baay diw nga laajte ko. Boo demee nga dem ba ca noppee ni ko saa baay la ko jox. Boo demee nga yem ba ca noppee ni ko sama papa la ko jox, sama yaay la ko jox. Waaye ana baay diw? Am sama papa la ko jox. Cëm, xam nga xale yi léegi tamit niñ leen di yónnee, mbokk jullit yi, war nañ koo seetaat, war nañ koo defar. Nit ki di nga ko tane, nit ki di nga ko tane lool, jug pour dimbali ko, mais ak na ngay demee, soo yeggee ak na ngay comporté woo ak na nga ko koy joxee, lu mu ko soxla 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 soxla, bu dee ku sant Jóob mën na koo jël, moom lu mu am jël. Waaye nag kantaa nag nit ku nekk nit nga xam ne daa am lu muy bañ, dafa am lu muy bañ, am lu mu bëgg, am nga noo koy joxee du ko jël, da koy daal di gedd. Mbokk jullit yi, sunna la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal: fa hiya alaykum ka gayrikum min al muslimina. Kon nag yéen mbokk jullit yi, daf leen ko nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko defee ca jamonoom ak jamonoy saxaabaam. Tàndarma ak dugub xëy na ñoo fa bëri woon. Ñun suñ jamono ji ceeb bëri na, koo jox ceeb mu jël, koo yëkkateeb xaalis mu joxe ko. Te képp koo xam ne yaa koy dundal ci sa biiru kër, gisul ay waajuram, yow la gis, yaa koy dundal, yaa koy génneel. Sa doom yaa koy génneel, sa soxna yaa koy génneel. Ku ci mënal boppam nag, ku ci mënal boppam, mën koo génneel boppam, na ko génne, te nga taxawu ci nag, am ci fulla gu mat sëkk. Diw foo ne yónnee ma nangam wala nga génne nangam, parce que nag yow la war nga fàttali ko. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin. Kon mbokk jullit yi, li ay kàddu la woon yoo xam ne kàddu dénkaan la ci zakatul fitre, nga xam ni fardun ala kulli muslimin sagirin aw kabirin, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam mag la wala ndaw la wala xale la, war na ci moom, farataal nañ ci moom mu génne zakatul fitre, lima sabata an Ibni Umar radiallahu anhuma qaala: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri saan min tamrin. Wax nañ ko ci ku am tàndarma, xëy na jamono jooju loolu moo amoon, aw saan min shairin, wala pepp, xëy na jamono jooju looloo fa bëri woon. Waaye suñ jamono ji, koo mën a jox xaalis, jox ko xaalis, koo mën a yëkkati as tuut ci li la Yàlla wërsëgal nga dimbalee ko, nanga ko def. Moom nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, ëpp ñëpp sutura.
Daan na def yu bëree bëri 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 ci lu baax, daan na def lu bëree bëri bëri ci ñi muy àndal, ñu koy roy ci moom, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Tegal naa leen fi benn référence bu gën ci référence yi tey ak ëllëg, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa ngi ñaan suma boroom mu may ñu ñu àggale koor gi ak jàmm ak salaam, mu may borom kër yépp ñu am loo xam ne moom la ñu sutur la woo ci korite gi, am lu ñu bégalee xale yi, am lu ñu kontaan loo xale yi, te mu nekk lu neex Yàllaa ko yonenteem. Képp koo xam ne war ngaa génne zakatul fitre, gaawal nga génne ko balaa ñuy julli. Soo xasee ba ñuy julli nga pare pour génne ko, jàppal ni kon yow amoo zakatul fitre, sarax nga am. Ka nga koy joxit na joxin wa àgg ca lool, na taaru, na joxin wa taaru. Moom mu koy jël xolam bu seddee mu ñaanal yow mi koy jox, di nga ci am fayug Yàlla, am ci fayug yonenteem. Kon maa ngi teg kàddu gu fii di jaajëfal site internet bi ñu tuddee Diassigui TV, di ñaan Yàlla mu sàmm leen, sàmm mbooloom jullit, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee ko ay déwéni déwén, kenn ci ñun bañ a manqué. Allahumma inna nasaluka al afwa wal afafa wal ghina wat tuqa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Seen mbokkum daara Cheikh Omar Ndiaye, xaafidul Quran, moo nekkoon ci kàddu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.